Waaw, asalaamaaleykum waa Lucky Love Gambia. Audience yi yëpp, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa santa. Di leen welcome to SB Saho Champion Genetic Laadum Farm. This is my wife, my first lady, my premier dame, Iron Lady Ellen Balde Saho. Waaw, she is the queen of Laadum farming in the Gambia.
In the Gambia.
Waaw, xam nga Lucky, I left the US to come back to Gambia and participate and do my part, understand, in food security. You know, so I choose horticulture and animal husbandry. No, no, no government official, no government funding. It's all we did it by ourselves.
For yourself.
And with the help of Allah. Our next step is to get a bigger tractor, you know, with implements that can till the ground so we can expand the Napier field. Ko ba léegi dañ create benn platform, is membership base.
Membership.
Boo xam ne tey képp koo xam ne da nga bugg a am xam-xam si yar xar, Bugg a know how bi, understand, ñun dinañ la ko jàngal si plateforme bi foofu noonu.
Yar xar.
Su fekkee ne yow yaa ngi bitim réew, amuloo enough time, mun ngaa fay nga dugal si sa boy o sa gaal koo xam ne moo nekk si xari di yar xari. Understand nga? So dinañ ko woon, dina am classes yi ba pare tam dina mun a ñëw live in person, ñu woon ko hands on. Understand? Jàngal ko everything he or she need to know pour mun a toppatoo xari on your behalf.
On your behalf.
Understand?
Yeah.
So Yeah, it's an online classes.
It's like online class.
Online classes.
While also you get to do the hands-on tam.
Mënut a def laadum laadum tamit.
Waaw.
Mun ngaa ut laadum male, correct one.
Waaw.
Nga jënd sa bali bali yu baax, sa turabil yu baax, nga mix ko. Still doom yooyu noonu ñooy Dafa sof.
Yàppa bi gën, dafa sof. Ok.
Ba pare ñooy gën xari aalay.
Waaw.
Waaw, affaire si daal market bi mu ngi fi, bari na.
Bari na.
Na gaa yi ñëw ñëpp invest lii nii, comme farms like this. They are very rare in Gambia.
In the Welcome back to Basic. Welcome back to the reality of the Gambia. As we always said, we're representing red, white, blue, white, green for the Gambia today and for Africa tomorrow. We stand, we strive for work and pray that all may live in big unity, freedom, peace each and every day. Let justice guide and drive our actions towards our brotherhood. As we always said, we are working hard each and every day to call up our African brothers who are in here and out there to repatriate to the motherland, and then all this call to get back to Africa. But day today is all about agriculture, the largest sheep farm in the Gambia, West Africa. A Gambian brother who left the Gambia and traveled to UK, from UK, and then he left UK to US, and then he served the US Army, and then he left the US Army. Day to day, he established the most largest sheep farm in the Gambia, West Africa. Well, before I go further, I would love to extend my greetings to my viewers out there in England, in Finland, in Netherlands, Holland, Norway, Germany, Sweden, Guinea-Bissau, Guinea-Conakry, Ghana, Congo, Cameroon, Burkina Faso. As we always said, we the African can change the narrative of Africa. Our African Gambian brother who is trying to change the narrative of Africa. Let's join hands together to change this narrative that we can make it in Africa with or without moving out. So whoever is out there, it is time to invest back and to change this narrative of Africa. As we said, we're born to represent the United States of Africa. So right, Mr. Saho, the king and the queen of sheep farming in the Gambia, right in Bonto. Right at the moment, here is the first farm, right there. So the second farm, which is in Batokunku, right. So we will meet our Gambian brother who left the United States and invest million dollars in the Gambia, right, and then employ Gambian brothers. So let's meet our Gambian brother, the king and the queen, Ladum and sheep farm in the Gambia, right. Assalamu alaikum. Yes. Na ngeen def? Yes.
My brother.
Yes, my brother. Am I okay?
How are you?
I'm good enough.
Yes, welcome.
The king and the queen of Ladum or sheep farming in the Gambia.
That's right.
Here I go, as I said, we are in the most largest sheep farm in the Gambia, West Africa. He left the United States and then invest back to the Gambia, West Africa. You can simply intro yourself once again and again to the four corner of the world.
Waaw, asalaamaaleykum, waa Lucky Love Gambia. Audience yi yëpp, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa santa. Waaw, di leen welcome to SB Saho Champion Genetic Laadum Farm. This is my wife, my first lady, my premier dame, Iron Lady Ellen Balde Saho. Waaw, she is the queen of Laadum farming in the Gambia.
In the Gambia.
Waaw, welcome, Lucky Child.
Yes, you can simply intro yourself, and then we Can take the journey. We see how the farm looks.
Waaw, Lucky, maa ngi laa wax welcome to our farm. This is our expansion. As you can see, this is fii lañ dee defal xar yëpp seen feed bi.
Seen feed bi.
Seen everything fii lañ ko dee defee. Waaye di la ne welcome ba pare di nuyu sa viewers yëpp ak suñ fans yi tamit, maa ngi leen a nuyu yëpp. Waaw.
Baax a baax.
Man la Ellen Balde Sakho, as you know, one and only wife to Abubakar Serigne Bamba Sakho.
Don't say Abubakar Serigne Sakho, the King Abubakar
Waaw, King, the king, yes, the king.
So, Laadum farming.
Yes.
So, well, before I go further, I always love to ask this question.
Yes.
Why do you left, in case of, for the new viewers
Why do I left the US to come?
Yeah.
Okay, xam nga Lucky, I left the US to come back to Gambia and participate and do my part, understand, in food security. You know, so I choose horticulture and animal husbandry because tey soo ko xoolee tey, majority of sheep yu ñoo use si Tobaski bi yëpp, we import it from Senegal, Mauritania, or Mali. Understand?
Mali, Yeah.
So it is high time pour ñun Gambians yi ñu start, I mean, breeding stock, ñu breed suñ xar yi, di mun a génne xar yu góor yi pour Tobaski. Yaa ngi understand?
Okay.
Waaw, you know, ak jox leen ko si affordable price ak better sheep boo xam ne moo gën a healthy than the ones coming from the bush, you know.
Bush.
Yes.
Well, as this one, this farm is the largest sheep farm in the Gambia.
Yes.
Have any government make a visit here?
No, no, no government official, no government funding. It's all we did it by ourselves.
For yourself.
And with the help of Allah.
Wow.
Yes.
So can you show us everything in the farm?
Yes, sure. We can walk around. As you can see where we are right now, I was just inspecting the fodder.
Yeah. Okay.
Waaw, fodder bii nii, lii mooy lu ñu ooyee super napier grass.
Super Napier?
Waaw, grass.
Bii du elephant grass? It's
No, xam nga they say elephant grass, elephant grass, but it is different from the elephant grass.
Okay.
Boo xam ne moom la gaay amee Abuko.
Abuko.
Department of Livestock buñ lay joxe.
Waaw.
It's different from this one.
From this one.
Waaw, this is super napier grass.
Foo ko jëlee?
Waaw, this one, I got some from Senegal, and then some I ordered from my friend here in the Gambia.
In the Gambia.
Yes.
Okay. Wow. So why planting moringa?
Well, the moringa, we also give it to the sheep. You know, the moringa is full of nutrition, you know, protein, minerals, vitamins, you know.
Vitamins, yeah.
So when we take it, we dry the leaves and add it in their mix, you know. They love it. You know, sometimes we cut
The seeds?
The seeds, you know, give it to them too. You know, it clean, it's antitoxin. It clean their system.
Their system.
Yeah, I can give you an example here if you can look. Yeah, there's a moringa right here. You see? So you see it's between the grass.
Within the grass.
Yes, as you can see, you see? You see? So every morning they get part of this.
Like if somebody or someone in need of moringa powder, right, from Africa to Europe, is it possible to have it from you? The seeds?
No, for us, we don't process it to export it or to sell it to people. We just strictly give it to our sheep.
Sheep.
You know, fresh. And as you can see, look, it's nutrition. It's beautiful.
Wow.
You can eat it fresh, right off the plant. Right off the plant.
So what about the seeds? See?
No, the seeds, I keep this one for the planting again.
Oh, okay. So you don't sell them out?
No, no, I don't sell them. I'm trying to expand, you know, to a much larger farm.
Larger farm.
So I need all the seeds, you know.
Oh, okay.
Yeah.
And also the branches is good to transplant.
Well, the branches you can transplant in less than a meter. You can cut and transplant it, or you just use the seeds.
Wow.
Yeah.
So what about the water issue when it comes to water?
No, the water, I have a couple of boreholes here.
Okay.
And that's what we use. We have drip system.
Drip system.
That's the system we use to water.
Okay.
Yeah. As you can see, it's very effective. So rain season, we stop watering. But right after the rain season, we continue with the watering.
Okay. In this farm here, what are your challenges? Because into anything that you are doing, you have challenges. What are your challenges when it comes to, you know, growing the
Challenges, I would say, just to try and buy more machines, you know.
Yeah.
Yeah, our next step is to get a bigger tractor, you know, with implements that can till the ground so we can expand the Napier field.
The Napier field.
Yeah.
So how big the farm is?
The farm is more than 14 hectares.
14 hectares.
It's more than 14 hectares.
Wow.
And it's good, you know. But I'm looking for to expand more than 50 hectares.
50 hectares.
Yeah, more than that. That's what I want.
That's why I said the largest sheep farm in the Gambia. Yes.
Yeah, and the sheep farm is also Ladum. It's the largest Ladum, intensive Ladum farm in the Gambia.
Ladum farm in the Gambia.
Definitely. You know, and as you can see today, we're processing some feed to take to the sheep.
Yeah.
You know, green, moo Napier bi nii. You see, when we chop it, We cut it, we bring it here.
Okay.
You see, fresh, it's full of proteins.
Proteins, eh?
Yeah. So when we cut it, we put it in a machine.
So you don't dry it?
No, no, we don't dry it. This one, we give them fresh green every single morning, right? We put it in the machine, chop it, and give it to the sheep.
Or I see some farmers who give them the dry one.
No, the dry one, we do that when we are doing like maybe 1 hectare or 2 hectares.
Okay.
You know, we chop it during the dry season, right?
okay,
Cut it with a machine, dry it, and give it to them. You know, now is the rain season, we give them this one and also silage. Silage is another form of feeding.
Yeah.
You know, that one, when we cut this, we ferment it.
okay, Okay.
Yaa ngi gis?
Yeah.
When we ferment it, it becomes silage and we give it to them. Right? So waaye lu si ëpp rain season bi moom, dañ leen di jox fresh green every single morning. Ñu ngi am machine bu ndaw bi fële ne la. Yaa ngi gis? Boobu moo ko dog. Every day moo ko dog, machine bu ndaw bi, dañuy yóbbul ko gaay yi jox leen.
Machine bu mag bi, we only operate it if we are doing a large scale.
Scale, right. 1 hectare, 2 hectares, 3 hectares.
Waaw, waaw.
Ñu process.
Ngeen process ak bii nii.
Waaw.
Waaw, bii nii moom from here.
Waaw, daily one bi. Waaw, daily one bi.
So ñaata bags la xar yi dee chop ne
Xar yi they seven bags, they can go seven bags, you know, they can even go to eight. Waaye lu si mun a doon daal, boo xëyee suba, dina des tuuti.
Waaw.
Then tuuti bu des ñu jox ko donkey bi, or sometimes ñu yóbbul ko fas yi.
Fas yi, Si kër bi fële.
si kër bi, waaw. Si kër bi, waaw, they do. So nothing goes to waste.
Okay.
Waaw.
So as you are the king and she's the queen of Ladum farm in the Gambia, right? What is your role exactly when it comes to Ladum farming here?
Well, suma role is only one thing, to support my husband.
Okay.
Waaw, ba pare to support the nation. Parce que dañ fi ñëw pour dimbale dëkk bi.
The Gambia.
Waaw, dimbale suñ boppa, dimbale dëkk bi.
Yes.
So ñu ngi def li yëpp, we could have do other jobs, mun nañoo def leneen ak leneen, waaye we decide agriculture. Pour ñoo def agriculture, ñun tamit ñu def suñ liggéey si dëkk bi.
Si dëkk bi.
Loolu mooy.
Waaw, sa last video buñ defoon, yaa ngi doon wax si affaire jigéen yoo xamante ne, comme ñu bokk loxo, ñu jàppale seen jëkkër yi, su lu jëkkër yi lu munti nekk. Te ban façon kàddu nga mun a yokkal jigéen yi tam pour ñu jàppale seen góor yi bu baax a baax?
Waaw, si boobu rek laa nekk, parce que àdduna bi moom foog ñu jàppalante.
Waaw.
Especially soo leen nekkee partners.
Yeah.
Foog ngeen jàppalante. Kon que sa jëkkër nekkul di waste xaalis bi, du ko dugal feneen ak feneen.
Waaw.
Su nekkee si lu baax loo xam ne dina la njëriñ, njëriñ sa jaboot, njëriñ dëkk bi yëpp.
Waaw. Yes.
Jàppale ko.
Yeah,
waaw, loolu rek laay sàkku si jigéen ñi, nañ jàppale seen borom kër yi, nañ, parce que family, as family, you cannot be yow nga nekk fii, keneen mu ngi nekk fële.
Waaw.
Den du mut. Waaye yéen yëpp soo leen xëccee benn direction, yëpp dina mut, Yàlla dina si def barke bu baax a
Waaw. baax. Bu baax a baax. Yes, so Gambian jigéen yi, African jigéen yi, li moo tax ñu génn si bu baax a baax, góor, jëkkër ak jabar ñoo bokk loxo rek, pour ñu gis ne ñu ngi dundal Gambia, te ñu gis ne Tobaski xar tam dafa yomba si Gambian yi. So joo leen call right now, ku bugg a wax gaay rek, you can talk to them live and direct. Next step.
The next step bi.
Waaw.
Moo
Da
nga bot bi mu dem on bi. Gis nga paa yi loo gis nii yëpp si suuf.
Yeah.
Li napier bi la. Dañ ko nekk di expand.
Napier grass.
Waaw, moo nekk nii. Waaw, paa, gis nga de. Waaw, moo nekk nii. Waaw, yooyu. Gis nga.
Waaw.
Waaw.
Mooy yu gudda yi nii.
Waaw, yu gudda yi la. Lii nii ñu ko just transplant. Waaw.
1 week.
Waaw, so it's coming up. Moo nekk ba sis fële.
So ñaata hours nga leen mën a roose fii?
Non, fii ñun comme like dañ ko bàyyi nii mu dem for couple of hours rek and that's it.
That's it, okay.
Yeah. That's it, moo nekk nii.
Ah, okay, waaw.
Yeah. So as you can see, Napier dafa gaaw torop.
So how many varieties of tree nga amee fii?
Varieties. Now, before I used to have a mango orchard.
Okay,
yeah. Mango. Wow, over, why, 100 plants of thingy, mangoes.
Mango, okay.
Yeah, and cashews moom, so many of them orchard.
Orchard.
But, you know, growing the Napier grass is more beneficial to us than growing the mangoes.
The mangoes.
Waaw, parce que time boobu noonu mango yi su jotee, gars yi from Sénégal ñoo leen ñëw ak camion yi, ñu jaay leen mango bi. So I decide ne bala ñoo dem di jënd ngooñ, ma dog mango yëpp, ma grow fa Napier grass. Si soo taati fi, yii yëpp mango la woon. So, but now it's all, waaw, it's all super Napier grass. Fodder for the sheep. Moo gën a cheap, ba pare gën a rich, gën a healthy than buying ngooñ. Understand? Waaw, because ngooñi gerte bi is rich, baax na. Waaye quality bi Fuñ ko lay jagaree ba di la ko jaay moo baaxut. Understand? Waaw, daf lay bari suuf ak ay puub ak xam nga, so yooyu baaxut dara. Foog nga am pour filter ko.
Filter ko ba mu set.
Waaw, so as you see fii nii, Lefin la, groundnut cake bi.
Waaw.
Waaw.
Groundnut cake.
Waaw, groundnut cake la. We give them groundnut cake also. Yaa ngi gis? Waaw, so groundnut cake bi da nga ko mix with corn. Understand? Pour jox gaay. See, it's very rich. Waaw, dafa rich, dafa baax.
So da ngeen ko dee jëkk a pam?
Waaw, pam ko pour mu nekk in smaller pieces. Waaw, smaller pieces, they love it. Da nga ko lay lekk.
So foo ko dee, fii nga ko dee produce?
No, bi da nga ko lay jënda. There's a friend of mine who processes oil, groundnut oil. So the leftover is the cake, right? Then the cake, he sells it to me, and then I give it to the sheep. Now I'm gonna mix with corn. I also mix it with, what you call that? Molasses, right?
Yeah.
And I mix it with wheat bran. Moo cox bi.
So boobu moo nekk, buñ nekk di pam fële.
Waaw, moo nekk nii.
Di koy mix ak cox.
Cox bi.
Cox yi lan la?
Cox bi moo coxi baale bi. Understand? Waaw, ak mboxa bi, you know, def si molasses bi, moo liquid bi ñuul bi. Waaw, supplement la for energy.
For energy.
Yaa ngi gis? Waaw, Apply moo ko nekk di doxal ni. Waaw.
Lan mooy xeeñ ni comme lem?
Waaw, moo comme lem bi, moo molasses bi. Comme sukura moo nekk fii. Waaw.
So mel ni bi moo leen dee jox appetite ñoom.
Waaw, it gives them appetite and it also gives them energy.
Energy.
As you can see. Yes.
Wow. So where do you get it from? Gambia?
No, I import this from Senegal.
Senegal.
Waaw.
Okay, okay.
And also my wife sells it too, you know. Okay. 20 liter bottle bi, she sells it at 1,900.
1,900.
Yeah. So lii nga jël, nga dilute ko tuuti si ndox. Understand? Waaw, soo ko dilute tuuti si ndox, nga sotti ko si lekka bi.
Lekka bi.
Waaw, they love it. Waaw. Understand?
Dafa mel ni lem.
Ooyee molasses, comme lem.
Yes.
You know.
Ma mos ko.
No, you mun nga ko mos, xoola. It's healthy. Mun nga ko mos, du la def dara. Comme sukkur la rek, you know. It's very nice.
Very nice.
Comme sukkur, lem. Yeah. Bii nii su ko politee ba de séeréer, ba def ci ndox.
Pël yi ak Non, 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 pël ak séeréer yi.
def ko cere. Yeah, it's very good. Waaw. Waaw. So as you can see, xar yi yëpp ñu lay yàkkamti pour mun koo lekka. Just the smell, like, it's awesome. Yeah.
The smell of it.
Dañ ko bugga torop.
So bale buy ñëw moom boobu pour
Waaw, boo lefin la feneen. Yeah. Now you can see.
So ñaata boxes moo fi nekk yëpp?
These are eight boxes. Currently am na yenn yoo xam ne ñu ngi si sangokaay bi. Understand?
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, so yi nekkaagum fii nii, ñoom ñoo nekk di enjoy ak yooyu noonu.
Di lekkaagum.
Affaire si lekkaagum. Waaw, yeneen boxes yi.
Bon, dafa mel ni fii place bi is newly built, eh?
No, no, waaw, it's newly built. Like I said, it's a new project expanded from our Batokunku one, you know, for Operation Tobaski ak operation boo xam ne tey nit ñi buñ bëggee ay xar yu góor pour dem yar, da nga gis ne leen ko mun a supply at an affordable price, understand? Waaw.
So yii di ñooy are they laadum?
Yii yëpp laadum la. Ñun we only deal with laadum.
Laadum.
Top class laadum, laadum only. We don't do mixed breeding.
No mixed breeding.
That's why we are the largest laadum breeders.
So what about this side? Loo fi plan pour def?
Waaw, that's yëpp laadum la. So seen doom yi ñoo ñëw fii ak yeneen yu sangu ne ñëwaat si seen bopp.
Si seen bopp.
Waaw. Understand?
Yeah, understand.
Pa Lucky.
Yeah.
As you can see, xar yi ñu ngi just wasin.
Yeah.
Understand? Waaw, so gis nga yu ndaw yi. Yu ndaw yu góor yi nii yëpp, Tobaski la pour 2026.
26, 2026 Tobaski.
waaw, Waaw, yu góor yi ñoom dañoo dem Tobaski.
So they are all laadums?
Waaw, yëpp laadum la, pure laadum. Waaw, ñu ngi just wasin, yenn yi démb leen wasin. Yu si gën a mag ma passé wun week and a half.
Week and a half, It's less than 2 weeks.
waaw, passé wun. Waaw, less than 2 weeks, understand? So yooyu noonu da ngay gis Tobaski bu ñëw, dina fekk mut neen pour Tobaski.
Tobaski. So daanaka daal pare nga pour every Tobaski pour jaayal nit ñi.
Non, ñun xam nga every Tobaski dañoo jaay laadum. Waaye xam nga bii moo first time ñu indi Lucky Love Gambia ak show the whole world operation bi, understand?
Yeah.
So last Tobaski bi, bii passé, jaay neen, waaye am na yu des fële ne le, seen maar yële. Yooyu ñoom time boobu mutun woon pour Tobaski.
Pour Tobaski.
Understand? Waaw, da ngay gis Tobaski bu ñëw, dina fekk ñu mut.
Ñu mut ne.
Waaw, yenn yi nag ñoom you sell them to the breeders, xam nga, yeneen sheep breeders yi. Waaw, ñoo xam ne dañoo jënd tey bii, ñu dem ñu mix ko ak yeneen xar yi.
Waaw, comme yii.
Comme laadum lu mel, moom moo nekk the most expensive laadum when it comes to sheep farm. So da nga gis ne ñu bari bëgg nañ si duga, waaye am na ñoo xamante ne like pour afford 500,000, 300,000 pour benn xar, te xamuñ ko, te dafa over expensive.
Dëgg la.
Luñ dee lekk tam dafa bari. Mun ngaa koo setal gaay pour ñu si bugg a duga daal. Loola tax itam yow yaa ngi gën a yaatal, yaa ngi gën a yaatal pour mu gën a yomba si
Waaw, tey soo xoolee tey si farm bi tey, soo buggee tey géniteur moo lan bu góor, bu young, pour yóbbu ko pour mu crossal la ak sa yeneen xar yi, Turabir yee, bali bali yee yooyu. Tey suñu contacté, dinañ la mun a taanal bu baax from 35,000. Di nga mun a am bu baax boo xam ne tey soo ko demee boole ko sa xari Turabir yi o bali bali yi, dina la defal lu great. Comme tey Ablaye, kaay nga téye bii nii ma wan gaay exemple.
Exemple ba.
Understand?
Doomi Don Simon nekku fi.
Non, fii doomi Don Simon mun fi. Doomi Don Simon fi, doomi Gentle Mara ñu tool bi daal. Xar yu dina baax si élevage si laadum yëpp. Am na seen doom ñun fi, seen sët ñun fi. Understand? Ñun tam suñu liggéey bi. Waaw, depuis Sénégal to here, ñun tam suñu liggéey bi Bergerie SB Sarr Champion Genetic. Xar yi ñoom tam ay seen doom yaan fi.
Seen doom.
Waaw, gis nga tey kii ni jeune mâle bi Triple X.
Moom moo tudd Triple X.
Waaw, 12 months la am. Kii papaam moo Pitbull. Waaw, kii papaam moo Pitbull. Yaa ngi understand? Pitbull champion la Sénégal.
Sénégal.
Waaw, bu ñu demee Sénégal foire, he was a champion. So kii léegi am na the same age as papaam woon. Léegi 12 months la am nii. Yaa ngi understand? Waaw, 1 year rek la am nii, 1 year. So kii nii dafa liggéey fii si tool bi. So da ngay gis kii nii tey si tobee female yi, doomam yi dañoo extraordinary.
Extraordinary, gën a ponkal rek.
Gën a ponkal, xam nga. So foofu la liggéey bi toolu léegi.
Waaye di si dañ lay gis ne comme laadum dafa nekk loo xamante ne is very expensive.
Ah, kay tey benn bu ndaw ni, benn bu weex a ngi nii. Waaw, tey bi exemple. Waaw, non, bii nii baax na pare. Waaw, léegi for exemple, gis nga jeune mâle bi ni tey. Tey su ku pare pour yóbbu ko, pour yar ko, pour mu tubal la ay sa female. Boo ñu contacter, di nga ko mun am 35,000, 40,000, xam nga, you know, and so on. Waaye price yi daal 35,000 la. Pure laadum, pure laadum.
Gis ne laadum daf lay dem i 100,000.
Waaw, 200,000, 300,000.
Waaye ku ñëw si Champion Genetics bu tollu nii mun nga ko am 35.
Waaw, si farm bi fii mun nga ko am 35,000, 40,000, ba 50,000 sax mun nga ko am.
Masha Allah.
Price yi dafa depends on seen magaay ak yooyu noonu.
Magaay, waaw. Ak si bloodline bu ñu jógee ko.
Waaw, yooyu noonu yëpp. Yaa ngi, waaw, tey fii nii mun nga am pour yar beneen a ngi nii, bii nii 35,000 di nga ko mun a am. Pure laadum nga dem yar ko. Waaw,
within 2, 3 months daal na fa agana ponkal na ni bale.
Pour Tobaski, you understand? Dina mut Tobaski.
Mut na ko.
So da ngay next Tobaski bu mel nii.
Waaye sa waa ji moom Gambian la.
Kan boy?
Waaw.
Non, Ablaye moom Sénégal la jógee. You know, pour ñëw jàpp si liggéey bi fii bu
Waaye moom daf lay mel ni daf lay communiquer ak xar yi.
Waaw, dafa expert la nag, mun na xari bu baax a baax, understand na leen. Yaa ngi se xar yu bari dañ nekk di wasin. Am nañ fi over 100 xar yu jigéen yoo xam ne dañ wala wasin. So moom moo leen ni assist.
Over 100?
Over 100 yu wala wasin. Understand? Between this month and next month. Te yooyu yëpp moom moo leen wala toppatoo. Loolu moo tax mu ñëw pour gérer leen.
Moom dafa mel ni leen comme moom docteur la si béy.
Ah non, champion la si, daf si yaaga, daf si yaaga. Waaw, Jaajëf Ablaye.
waaw, jërëjëf.
Waaw, soo xoolee fii bâche bi, toonal ni nga xool, ji nga, waaw, ji nga tey xar yi ñu ngi rang, ñu le lekk di enjoy seen concentrate bi. Understand?
Yes.
Suñ jógee si lii, gars yi dañoo am seen lifin bi, ngooñ bi.
Ngooñ.
You know, dañoo am seen ngooñ bi. Waaw, seen ngooñ bi la gars yi di am. Yaa ngi gis. You know.
So, ok, dafa mel ni leen suba daf lay am loo leen dee jox. Ngoon bi nga jox leen ngooñ.
Grain si suñ ko lekkee nii ba pare, jeex na. Then after dina am saaku super napier bi. Waaw, dina am super napier bi ñu lekk si ba suur. You know, su jeexee ñu yokka, su jeexee ñu yokka.
Waaw, because farm bi mu ngi tegu already.
Waaw, yëpp mu ngi tegu. Waaye soo see loolu mu possible nag, because we grow our own feed. Understand? Fodder for them.
Boobu moo gën a profitable.
Waaw, moo gën a profitable dan nga dem di jënd. Loolu moo tax tam si tool bi fii nii, da ngay gis laadum yi, we can sell them at an affordable price.
Affordable.
Yaa ngi gis nga kii nii moo champion, Boy Banjul. Yaa ngi, you know, boy la.
moom mooy Boy
Waaw, about 17, 18 months, 18 months at least. Waaw, so moo fi nekk tam, ay doomam yi ñoom nga gis noonu. Understand?
Moo topp lii yëpp.
Beneen side bi de yëpp moo leen topp. Fii nii some of them tam moo leen topp. Yaa ngi gis. Waaw, beneen box bi nag moom Triple X moo nekk di wala topp foofu noonu. Waaw, ñoo ñu sangu fële ne de si gannaaw. Ñoom Triple X moo leen ni topp.
So moom kenn moo fii, moom kenn moom la topp ñi yëpp.
Waaw, waaw, waaw. Parce que benn bu góor Mun naa topp si yëfin bi su gaay ñëwee in heat, understand? Mun naa topp ba 30 females. Loolu du ko wàññi dara, understand? Xëy na dina lose tuuti weight because su topp du concentrate more on eating bi, xam nga. Dafa toppa yu jigéen ñi rek, di leen topp, di leen xeeñ, xam nga. Loolu laa nekk. Waaye as you can see, you know, njool na, gudda na, rëy na.
Ponkal 18 months.
Waaw, te xale bu ndaw la. Yes, xale bu ndaw la. Yaa ngi gis. Waaw, yëpp moom moo seen papa, gis.
Ban, yan?
Waaw.
Ñu juddu fële yëpp.
Waaw.
Moom mooy seen papa.
Yes.
Te jàmbaar la waay.
Yes, mooy seen papa.
Moom balaa muy am 3, 4 years dina la jox over.
Non, over 200, 300.
Over 200.
400 sax mun na koo def. Waaw. Waaye xam nga fii du moom kenn rek, dafa am different, different males yu góor yoo xam ne ñoo nekk di liggéey. Te apply mun ngaa jàppa benn female, ma won
benn bu jigéen.
Lucky Chai viewers yi, won leen, waaw, yan façon female. Waaw, kii doomi Taxa Sidi bi mun nga koo tébale. Waaw, bu weex bi nii is a good example pour won yan, waaw, yan xeeti xar ñoo nekk fii nii. Understand? Waaw, ñu liggéey. Waaw, ñoo fi nekk di liggéey.
Waaw.
Yaa ngi tey, viewers yi suñ xoolee tey, xar bu mel nii mu ngi fi di liggéey. Understand? Lii nii dafa nekk quality boo xam ne nekkul ne da nga ko gis si any farm. Understand? Even laadum society bi ñoo xam ne dañoo def prestige laadum farming. Ñoom sax pour am quality female yi is a problem, you know. So loolu moo tax at SB Sakho Champion Genetics, understand, ñun ñu indi fi top quality laadum di breed pour suñ nit ñi Gambia fii Tobaski ñu am ay xar yu góor yu baax.
Yu baax.
Pour Tobaski. Waaw.
Ok, after green grass bi ngeen dee jox gaay.
Moo ne, waaw, it's coming now. They eating it now. See how they running for it?
Yeah, they really love it.
They love it.
They love it.
They love it. They love it. It's succulent, you know? It's succulent. Beautiful.
So yow si li nga dee nekkee every day?
Every day, every day we this. Madam, every day.
Madam, Madam Mike baa ngi nii. So yow every day yaa ngi si lii?
Waaw, every day ñu ngi si lii ak suñ liggéeyu jàmbaarkat yi nii. Dama leen dee jàppale. So man ñun fii every day dañ fi dee ñëw. Suñ munut every other day dañoo
Every day yéen a ngi jógee ko Batokunku ba
ñëw fii, waaw, si liggéey, especially léegi boo xam ne xale yi tëj nañ school, so soxlu maa yóbbu xale yi school. So suba suñ jógee rek si tool bi lañ dee ñëw.
Direct.
Dimbale liggéeykat ñun ñëpp ñu.
So naka ngeen ko dee mën a jëfandikoo kër bi ak fii? Kër bi ngeen dee jëkk a toppatoo balaa ngeen di ñëw fii?
Waaw, xam nga am nañ liggéeykat tamit si kër bi. So kooku léegi-léegi dañoo toppatoo, suñ paree ñun ñëpp ñu ànd fi. Léegi-léegi nag moom mooy toppatoo, ñun ñu ñëw fi rek jàppale liggéeykat yi. Waaw, fii tamit am na ñu fi nekk ñoo xam ne xarañ nañ, jàmbaarañ, maa si Ayda bi. Xar yëpp balaa Ablaye di ñëw moom moo leen dee toppatoo every day.
Mooy sister bi.
Waaw, mooy sister ak Ramatulaay ak kooku tamit mu ngi fi. Am nañ fi liggéeykat.
Waaye dafa mel ni sax yéen a ngi dooleel jigéen ñi because yéen a ngi war Ramu, Ramatulaay ak moom it. Waaw, lu tax it nag, because si laadum farm yu ma dem depuis fii ba Sénégal, am góor yi laa dee fekk ñu ngi liggéey, lañ dee employé si laadum farm yi. Lu tax it ngeen employé jigéen ñi bokkal leen
Waaw, Lucky Child, boobu man dinaa la si sawar a tontu. Man si suma gis-gis ak si suma mun lu ma gis, lu ma witness, parce que am nañ liggéeykati góor, am nañ liggéeykati jigéen. Jigéen yaa ko daaxa góor yi. Waaw, parce que fii jigéen yu nekk si tool bi luñ dee def. Man gisuma góor yu bari ñëw nañ fi ñu daw.
Góor yi dañoo ñëw di dem.
Dañoo daw, dañoo ñëw rek daw. One, two, three, ñeneen moom duñ fi am one day sax, duñ fanaan. Dañoo ñëw suñ ñamee rek nga gis ñu daw seen yoon. Waaye jigéen yu fi nekk musu ñoo daw. Depuis ñu start, musu ñoo daw.
So dafa mel ni jigéen yaa gën a royal góor yi.
Góor yi, waaw, ñoo gën a ñeme liggéey bi daal. Ñoo ko gën a ñeme. Jigéen ñu fi nekk moom jàmbaar lañ.
Former président bi daf ko daan dee wax de, mu ne jigéen ñoom ñoo moot Gambia. Waaye yow sax yaa mun a wax foofu noonu, jigéen ñi naka lañ bootee Gambia?
Ah, ñoo leen boot parce que tey soo gisee hard work bu bari, especially si Kombo si fii, jigéen yaa ko dee def. Kër yu bari tey soo demee si Kombo si, jigéen yi ñoo yore seen dépense. Ñoo dee dem suba teel, dem den jaay, jaay jën, jaay lu nekk, suñ paree nduga ñëw dundal seen njaboot.
Di fayal xale yi school.
Fayal xale yi school, defal lu nekk. I have nothing against góor yi nag, am na góor yu baax yoo xam ne góor yi jàmbaar lañ, Especially suma jëkkër moom jàmbaar la, xam naa ñoo xam ne moom jàmbaar lañ, seen jabar yi duñ def dara.
góor jàmbaar.
Waaye tamit dëkk bi fii, boys yi nangu ñoo liggéey, góor yu bari nangu ñoo liggéey. Koo fi indi si liggéey bi, dañoo daw.
Léegi tam, Lucky, as you see, fii nii, SB Sakho Champion Genetics, tey ñu bari dañu lee call from overseas.
From overseas.
Understand? Am interest bi pour dugga si yëfi yar xar. Waaye xamun naka la ñoo yaree xar.
Naka lañ
Understand? Waaw. So ñun bañ nañ ko ba léegi dañ create benn plateforme, is membership base, boo xam ne tey képp koo xam ne da nga bugg a am xam-xam si yar xar, bugg a know how bi, Understand?
yar xar,
Ñun dinañ la ko jàngal si plateforme bi foofu noonu. Su fekkee ne yow yaa ngi bitim réew, amuloo enough time, mun ngaa fay nga dugal si sa boy o sa gaal koo xam ne moo nekk si xari di yar xari. Understand nga? So dinañ ko woon, dina am classes yi ba pare tam dina mun a ñëw live in person, ñu woon ko hands on. Understand? Jàngal ko everything he or she need to know pour mun a toppatoo xari on your behalf.
On your behalf.
Understand?
Yeah.
So Yeah, it's an online classes.
It's like online class.
Online classes.
While also you get to do the hands-on tam.
So what is the name of the platform?
It's Group Champion Genetics.
Group Champion Genetics.
It's Champion Genetics. Wow. Yeah, Champion Genetics.
Wow.
Da nga am pour subscribe pour ñu dugal la fa. Soo contacté nañ fa def na mooy soo subscribe ba pare ñu dugal la si groupe, di nga mun a gis classes yi ak lessons yi ñoo
Ñu dugal la si cover. From A to Z daal, A to Z about small ruminant. Wow, A to Z from the feeding, from their health, you know, everything.
Everything.
You know, we cover everything. Because tey ñu bari dañ dee nekk overseas, example. Even Gambia fii sax ñu jënd ay xar, lekk start. Te one xamun xari lu ñu dundee.
Dundee.
What to feed them, they don't know. Xamun na seen woyi tànka yi da nga ko wala dog. Xamun naka la ñoo toppatoo xari. Xamun na da nga leen wala jox ndox 24/7. Ñeneen dañoo foog ne benn time da nga leen ñu indil ndox bi jeex na. Ana sax.
Waaw,
xamun ne xar yi dañoo war a lekk si diggi guddi, yooyu yëpp xamun ko. So da ngaa gis ne luñ lee deele si xar daf lay bari di perte seen investment yi. So but platform like this, xam nga, you have the know-how.
You have the know-how.
So ñun daal ku ñu contact dinañ la mun a teg si yoon, yoon bu leer.
Yoon bu leer.
Waaw, su boobaa noonu sa investment mun a jëna barkelu.
Bena barkelu. Yes, so as we said, here is one of the largest champion, I can simply say Ladum Farm, In the Gambia, West Africa.
Farm, yeah.
So let's make a joining hand to our Gambian brother who is working out every day just to make it easier and easier for the needies in the Gambia, West Africa. So as we always say, repatriate. If you cannot repatriate, just call him. He will lead you and then he will let you know how it is.
And the phone number is 271 3865. That's 271 3865 or 250 30 30.
250 30 So mun nga ñu yóbbu si banana yi ak
30 30. Waaw, banana yi moom is a new venture pour madam.
Pour madam.
She wanna have a banana orchard, you know. So this banana plantation she's starting now. You know, it's thriving. They're starting to produce now.
Produce, yeah. Gis naa ñu bari ñu ngi génne.
Waaw, yu bari ñu la génne. So daf ko ñëw yokk si on that other side. Waaw, because am na fa lot of suckers yoo xam ne we have to.
Yes.
As you can see, bii ni project yi madam la.
Project yi madam la de.
Banana plantation am bi.
Yes.
Yaa ngi understand. So, and it's thriving.
Waaw, it's working.
It's working. You know, gis nga sucker yaa ngi bari. So during rain season bi, dañoo transplant some of these suckers and put them over there.
Suckers, Over there, mu gën a Mu gën a yaatu.
Mu gën a yaatu. Bi is a good variety of banana.
Bi dwarf banana bi la.
Waaw, gis nga. Nice, you know. Nice. So there are
Triangle and Chinese one bi, tall one yi.
No, I have some at my compound, you know, but for business wise, you know, this is the one she choose to put here.
So like ku bugg a banana suckers wala mu ngi bugg a taati, mu ngi bugg a banana sax si boppam?
No, banana she will sell later on. Waaw, but for the suckers, she does not have enough. Parce que dafa bugg a, as you can see this space here, yëpp daf ko bugg a def this rain season.
Waaw, dafa mel ni 1 hectare banana la.
Waaw, loolu la bugg a def fii nii yëpp daf ko bugg a def. Yaa ngi gis banana. So sucker yii nii, they will go there. Waaw, pour mu def ko.
Waaw. So lan moo la xalaat loo pour dugga si banana? Because yaa ngi si xar yi, yaa ngi xalaat banana.
Xam nga dañ ne livestock farming ak horticulture. Understand?
Xar yi dañ dee lekk lii.
Xar yi dañoo lekk leaves yi, fas yi dañoo lekk leaves yi, earthworms yi dañoo lekk leaves yi. Understand? Ak lifin bi yëpp, stock bi yëpp danga koo lekka, waaw, yëpp danga koo lekka. Yaa ngi, waaw. So loolu moo lifin bi. Waaw, dañ ñëw daal, ñun daal dañ ñëw pour def suñu waala.
Seen waala,
waaw, si food security. Parce que Gambia, we need food.
So as far as dugga ngeen si banana te ñambi yaa ngoog fale.
Waaw.
What are the future targets?
Waaw, future targets itam, ñambi itam dina am field boo xam ne, comme like I said, we have over 14 hectares here. Marafafa ñax bi dina am place am, junkaaw dina am place am, banana yi dinañ am seen place, understand nga? Ñambi tam dina am place am.
Place am.
Waaw, so our other legumes tam, xam nga? Waaw, waaye primary focus bi mooy moo fodder bi pour xar yi. Understand? Because tey am na in the near future nag yoo xam ne ñu ngi war a ñëw.
comme Of the farming
the operation.
Waaw, moo fodder bi, grass bi. Waaw. Pour xari, béy ak nag yi.
Nag yi.
Waaw.
All right, yeah. Ok, nag yi tam dañ bokk si future plans.
Waaw, future plans yi.
Waaw, dégguloo.
So maa ngi, ñun daal lu ñu oote daal mooy Gambian si, those at home and abroad.
Abroad.
Waaw, ñu góorgóorlu, understand, ñu all ñëw participate si this livestock farming. Waaw, parce que tey Tabaski bi xar yaa ngi jëna seer, seer, seer.
Seer, waaw.
Ba pare quality bi mu la dem down. Because tey soo demee si marché bi for opération Tabaski bi, xar yi, di nga gis xar 35,000 te dafa ànd mbote bu ndaw a ndaw, du am benn yàppa. Understand? Waaw, so dafa need na ñun Gambian si ñu ñëw comme lu Ellen ak man li ñoo def nii, dugal laadum yi. Understand nga, di leen produce pour Tabaski tam.
Tabaski.
Yaa ngi understand? Because tey soo gisee ñun suñ laadum fii nii 35,000 buñ la ko jaayee pour Tabaski, moo ëppa bu ñoo jaayee 50,000 pour Tabaski fële. Understand? Duñ benn sax. Understand? Te it will be healthier. Yàppa bi moo gën a nooy parce que dafa nekk lamb ba léegi.
Ba pare mu ngi am
Yàppa bi dafa nooy, am na good care.
Mu ngi amoon good
deworm nañ ko, understand nga, am na vitamine sum soxla yëpp, minerals yi. As you can see, lekka bi is rich. Nekkul ne xar yoo xam ne da nga leen di toroxal, ñu nekk si àll bi di daw kilomètre upon kilometers, understand nga? Suñ ñëwee soona, xiif, wow koŋ, béjjin kese la ñoo dese, understand? Ba pare nga leen di jaay Tabaski, loolu is not fair. Parce que tey am na xar yoo xam ne ñu ngi ko jëfandikoo si Tabaski bi. At a serious note, It is not halal for Tabaski.
It is not halal for Tabaski.
Waaye people yi dañ ko lay use for Tabaski because amuñ pexe.
Amuñ pexe.
Understand? Waaye tey ku am pexe, war ngaa ñëw support operation like this, jënd xar bu wér bu mut pour Tabaski.
Pour Tabaski.
Understand? Nga jox ko sa ay waajur, jox ko sa sëriñ, jox ko sa imam. Understand? Mbaate defuñ ko sa family. Because tey laadum bi tey nooy bum nooy, ku nekk war na ko barkeloo, ku nekk war na ko indil family am for Tabaski.
For Tabaski.
Ak leneen ak leneen.
Because dañ am mère ak daddy yoo xamante ne seen bëñ yaa dëgëratul.
Seen bëñ yi dëgëratul. Saxatuma mère Poli.
Ak
mère Poli, ñoom they are used to yàppi nag yu dëgër yooyu noonu. Xam nga, graze neen àll bi yëpp. Yaa ngi understand? Joolaa yi, they are one of my best customers. So mënuma leen di tooñ. Yaa ngi understand? Tey mère Olof.
Joolaa yi ñooy one of your best promoters in the Gambia.
Gis nga tey suma yaay mère Olof la. Understand nga? Bugg a yàppa trop. Yaa ngi yàppa yu dëgër yi la xamoon. Waaye gis nga bu ma ko introduce si laadum bi, Tabaski si jotee ma reyal ko Tabaskeem, waaye daf ma leen ne, "Abu, dama génneel benn laadum rek, rey ko, dencal ma ko si freezer bi ba su ma ñëwee vacation."
Laadum.
Understand? Ma ne ko jarul ko, boo ñëwee rek naa la defal fresh one, live and direct.
Live and direct, waaw.
Because boo si ñamee rek, jeex na, finish.
Waaye yow,
Beneen bi tamit luñ see yokk, soo mënut a def laadum laadum tamit, mun ngaa ut laadum male correct one. Nga jënd sa bali bali yu baax, sa turabi yu baax, nga mix ko. Still doom yooyu noonu ñooy gën, Dafa sof.
Yàppa bi dafa sof.
Ba pare ñooy gën xari àll yi. Waaw, affaire si daal, market bi mu ngi fi, bari na. Na gaa yi ñëw ñëpp invest lii nii, comme farms like this, they are very rare in Gambia.
In the Gambia, amul, I travel for Land and Sea and I've been to many farms, but I don't see a farm like this one.
amul. Suñ ko amee sax. Te ñun pareeguñ sa, Lucky Child bi commencement bi rek la.
Waaw, first bi mooy first step bi.
Waaw, boobu yëpp lañ bugg a feesal, expand feneen ak feneen. Waaye di wax nit yi rek ba léegi di plead. Gambia bi ba léegi it's on the premature state. Fii you have a lot of things to do, especially when it comes to agriculture.
Agriculture.
Lu bari na gaa yi ñëw invest, buñ ragal. Buñ ragal, na gaa yi ñëw invest, especially léegi buñ amee Champion Genetics.
Genetics.
Di leen jàngal xam-xam boo xam ne dinañ leen mun a woon toppatooyee seen xar bi, lan la xar yi yëpp Soxla.
teg la si yoon, soxla.
Parce que ñun ñu ngi si ground bi, ñu ngi koo def every day, ñu ngi koo dunda. Nekkuñ di ko waxantu, di toog di wax rek. Dañ ko nekk waaw.
di dunda,
Ñu ngi ko dunda. Am nañ veterinary doctors yoo xam ne tam, they are well qualified, ñoo xam ne tey su sa xar amee problème, mun nga leen di call. Understand? Dañuy ñëw seetal la sa xar, toppatoo la sa xar.
Waaw, maa ngi leen bëgg a laajte lii sax, because I've been to many farms, waaye dama gis ne you are the happiest couple farmers in the Gambia. How is the life in the battlefield like, army field, and the life in the farming field?
Xam nga battlefield bi, man moom, I was the master of what I do. You know, in anything I do, I was always try to do my best.
Your best.
You know, I always go the extra mile. Si anything lu ma def, understand? Even si am jabar sax, I make sure of that. Understand?
You have the best.
Duma ko caaxaanoo. I make sure I have the best. Ku ma mun a jural doom yu baax, mun maa toppatool doom yu baax, toppatoo ma. Ji nga ma ko mit six packs la amoon. I was strong like a rock. Waaye léegi xoolal boy. Yaa ngi because of her, mun maa toppatoo. Yaa ngi understand? She's looking after me. Great. Understand? So si farming bi tam, da nga gis fii awma si stress. Yaa ngi gis, because lan, I'm here working with my best friend.
Your best life partner.
Best life partner, my soulmate. Understand? We are working together, ñu ngi happy. Léegi la su rombee ma dóor ko nii si taat mu tëb. Understand? Ñu fo. We play. We play while we are working.
Working.
Understand? We make money together while we are playing and working.
Working and building health together.
Health together. So si biir loolu ñu ñaan Yàlla rek mu musal ñu si cat, si red eye, si laamiñ nit ñu soxor ye yooyu noonu rek. Understand? Try nag everybody be like us.
Mashallah, suma yaram baa
Happiness is forever. Yaa ngi understand? Ba pare di wax boy si tam, góor yi foofu noonu, ne bu nobee seen jabar yi, buñ ko rusee sax fu tiim caméra yee seen morom yi ne leen man dama nopp suma jabar.
It's the best of life.
Understand? Loolu taxul ne, waaw, taxul ne nga nekk yapat. Understand? Taxul ne nga sof. It's just reality. Because jigéen ñi tam bugga neen tam suñ góor yi, seen góor yi di leen jox compliments. Yaa ngi understand? It's not about, no, no, no. It's about reality, man.
Reality.
Happiness is everything, boy.
Everything.
Yaa ngi understand? Waaw.
Dëgga.
Loolu la rek suma gaay yi, loolu leen leen amaloon ak Champion Genetic Laadum Farm, xam nga. Waaw.
So stay tuned and focus with Champion Genetics with Lucky Loves the Gambia.
Yes.
We're the best out of race. We lead in the country and others follow. And also they are the leaders in the Gambia when it comes to Ladum farming in the country. So stay tuned and focus with the best out of race. Call this number, talk to them live and direct, the queen and the king, live in the Gambia, direct.
Right.
Saluto, ali a muta jee, ali ye subscribe. You like it, you share it to the four corner of the world. Big up to Pa Baji behind the camera.